Ñi di ñëw ba Bàmba xëy sàkkam pexe. Mboolem murit yépp gërëm, ku ne na ñeeja daal di dem, kenn xamatul kuy sëriñam, àdduna bépp yi jax-jaxe, mu daal di ngoy ci Moustapha ngir xam ne am na listifa, mag ñëpp dem mu defa. Kon buñ ne bëggee nëbb dossier Maam Cheikh Ibra Fall ngir ñuy woote xam-xamu xam Yàlla ak sëriñ ak taalibe mooy Maam Cheikh Ibra Fall ak Sëriñ Touba, dañoo yaakaar ne waa kër Cheikh Moussa jànguñu wala ay jaahil lañ ci wàllu bind wala gëstuwuñu. Ku bëgg a waxtaan ci Sëriñ Touba war ngaa andi Cheikh Ibra Fall teg ko. Bi sëriñ bi dem Jurbel mu ñëw, bi sëriñ bi làqoo lan lañ ci wax, mboolem murit yëpp a gërëm, kenn xamatul kuy sëriñam, àdduna bépp jax-jaxe, ñëpp kenn ku ne da ngaa laxas daw, defe ne tubaab bi dalay faagaagal. Moom rek moo ñëw nekk ci sëñ Moudou Moustapha, mu daal di ngoy ci Moustapha ngir am na listafa, ngir xam ne am na listafa, moom ñëpp ñëw dem mu ne fa, musul taxoo ko yox yi, moo tuxoo ko yox yox. Kon kooku rek waroon nañ cee toog waxtaan ci pour nit ñi xam ne lii nit ñi jëfandikoo ci seen cëri biti yi muy sariatu julli, woor, asaka, dem Màkka, lu mu mën ci doon, nekkut jaamu Yàlla gi Yàlla soxla ci nit. Te nit ki bu bëggee xam jaamu, bu bëggee xam Yàlla mi mu war a jaamu, dina wan loolu ginnaaw, wuti Yàlla ba pare door a solo loolu, door koo jëfandikoo pour mu baax. Waxuñu bu ko nit def nag, ndax inna salaata tanha anil fahsa wal munkar wala zikrullahi akbaru la Yàlla wax. Julli day tere ñaawteef ak luñ sib. Jàkka ji boo fi jullee yor ay marocain yu bees tax, léegi sax da ngay dégg ci mi koy bala ñoo julli ñu ne ko fi am dàll yu baax dugal ko. Ki la njëkk a sëlmal boo moytuwul mu yóbbaale ko, anal julli lu mu ko teg. Te pourtant juróomi waxtu yëpp ci jàkka ji la koy jullee. Ñaawteef ak luñ sib la julli di tere, mënu ko dindi ci yow. Seetil leneen, benn comprimé la, bopp buy metti lay faj. Nga xëy naan ko suba, naan ko 2 heures, naan ko 5 heures, naan ko timis, naan ko gee, ba pare sefa 8 heures fanaanee naafi la te sa bopp wéru. Comprimé bi moo primé wala niñ la waxee jële ko nga ko jëlewul. Julli ngay baax na, yow yaa baaxagul, yow yaa am feebar bu ne ci yow boo xam ne feeg dañu ci yow li ngay julli mënta baax. Te muskàllaf yi ñu ngi ci biir réew mi nekk ci lislaam, amul kenn ku ci mën julli ba pare ne asalaamaaleykum, nga laaj ko ne asalaamaaleykum bii kat du sëlmal, nuyoo la. Ñi ngay nuyu anamu ñu wax la ko du am. Demal ci jàkka ju la neex, koo ci ne li nga julli ba pare ndax baax na, danaan Yàllaa xam. Yow yaa julli, boo lekk ba regg xam ne baax na, boo naanee ba màndi xam ne màndi nga, boo xiifee lekk ba suur xam ne regg nga. Boo jullee ba pare jaamu Yàlla da nga war a xam baax na am baaxul. Boo ne asalaamaaleykum ñu ne la ñi ngay nuyoo ñan la, doo ko wax. Ilimaan yaa ngi fi, kenn kuy julli di naafila yaa ngi fi. Boo doon julli yow kese naafila ci guddi, boo paree di nga ne asalaamaaleykum, ana ñi ngay nuyu, ñi ngay ñaanal jàmm. Asalaamaaleykum du sëlmal li moo tax Seera Fall waxoon julli amul sëlmal, ñàkk a julli aay sëlmal a aay. Moom da daan julli de, waaye mës ta sëlmal nag. Julli googu nag dañ fay yóbbu nit, nit wax ma jëmi nit de, nit lan naan tas yóbbu ko ci péeb Yàlla bi, balancé ko ci ba xefa xippi ci xelam mënta dem ci lu dul Yàlla. Ndax julli gi sax dañ ne boo kàbbaree signé nga contrat, biir kàbbar gi lépp loo ci xalaat lu dul Yàlla wala fépp fu sa xel dem fu dul Yàlla, perte nga loolu. Kon ki xamul Yàlla di julli lan la am ci julleem gi? Te seytaane mu ngi ko nopp ba problème yi mu am ci àdduna yi ci ëpp solo bu kàbbaree la koy dikkal, mu nekkee liir ba ne salaamaaleykum. Moo tax xam la salaam ak ba'da salaam am, xam la salaam ak ba'da salaam ba mu amee ci julli nga xam ne sa julli baaxul, xam ëppal nga wala yéesal nga, kon génn nga julli gi. Moo tax Seera Faal mi nga xam ne nii moom la Serigne Touba taal def ko ab làmp ba mu julliloo ñëpp. Xam na ne ku nekk Seera Faal ku ko julliloo tisbaar am na loo bëgg a wone. Sëñ Touba jàngal na nit ñi ba tàyyi, ci ay jëmm la jàngalee. Julli tisbaar mu julliloo ko mboolem kuñ ko andil, sëñ Moudou Xabaan ak maam Thierno Birahim mi nga xam ne fekk kenn mënu ko ci woon ak kuñ ko andil mu ne doy ma Ibra Fall mooy doy julli tisbaar gi. Ñu woo Seex Ibra Fall mu ñëw, mu ñëw jël tisbaar def ko benn rakk. Nit ñi egg ne dox bi ñu booleel tisbaar ñeenti rakk lañ ci xam, mu def ko benn. Xamoon nañ ne kii kay ko jiitu la julli yaa ko def, mu ne dabal leen ma, ñu def ko kalimatu laa ilaaha illallaah, mu ñëw mu nekk li ko gaa yi wax, mu ne ko ñett xam na waaye ñaar xam na, ñett xamut waaye ñaar xam na. Looloo tax ñu lay feeñalal ne la julli googu mooy benn rakka boobu. Boo doon julli 1000 rakka, benn rakka bi nga def ngay baamtuwaat. Bu benn boobu baaxee lépp baax na, bu benn boobu baaxul sayee bu yeboo nga def seeti la neen. Benn rakka la bi moom ngay baamtuwaat rek, fexeel xam rakka boobu. Parce que julli comme ni ko ñëpp waxe te Cheikh Moussa waxe ko noonu ñëpp xam ko, Julli, Cheikh Moussa dane du jaamu Yàlla, sant Yàlla la. Te daf ko leeral ba mu leer ci jaamu Yàlla yi. Ndax lan? Julli moo boole jaamu Yàlla ak jaamu Yàlla yi. Yow nit yaa man mbooleem xakka saa lu mbindeefum Yàlla taxawee, te li nga man benn mbindeefum Yàlla mënul. Moo tax yow mi yëg loolu nga def julli sant Yàlla ci baatam alhamdu, moom ngay jullee ahot laahot jabarot malakoot naasot, muy alhamdu. Yow mi ko yëg nag, yow mën a jaamu Yàlla haqiqatan. Ki ko yëgul nag day sëgg ak a siggi rek. Xam nga tubaab bi xamutan li Serigne Touba di def, bu dee sikkara, bu dee kabara ka rukoo, danaan day maaj. Waaye ka doon kabara ka rukoo moom xam na fa lam doon def lan la. Waaye moom mi ko xamul maaj la ko teg. Waaye ki xam ne moom mu ngi julli te xamul Yàlla, xamul feeñu waaye julli, moom day maaj. Lan la Serigne Touba wax? Bi an yu sallee ca julli mi kama amarahu, ni mu ko digale Allahu Yàlla subhanahu, tëdd naa tudd naa sellam nga bii ci moom allah wasalim ca melokaanam ya saharat feeñ na ci julli gi. Waak mala ruko xama sujooda, waak mala xiyaama wal xoxooda. Melokaanu Yàlla yooyu feeñ ci julli gi, yow nga mën koo melal mboolem melokaan yi, te mëneen mbindeef bu nekk benn melo la ci am. Loolu nga war a yëg ak saa julli door a mën a am ci yow jeexital. Boo ko yëgul, jullil ba géej doo am dara. Sëñ Tuubaa ko bind ci tasawudu si xaar de. Kon melokaan yooyu kiy julli te gisu ko, lu muy julli? Ma ne julli nekkul farata ki xamul Yàlla, ci ki xam Yàlla la nekk farata, parce que moo ci yëg li mu war a yëg di ci sant suñu borom. Ki xamul Yàlla, jaamu Yàlla nekkul farataam, dem xam la ji Yàlla mooy farataam. Te sàkku ci xam-xam nag, yonent bi dafa am lu mu ci wax: talabul xilmi afdalu min salaati wa sakkaati wa jihaadi wa hajji wa jihaadi fi sabilillah. Ban xam-xam la? Sàkku xam-xam moo gën julli, gën woor, gën génne asaka, gën dem màkk, gën jihaad ci yoonu Yàlla. Ban xam-xam la? Xam-xam bii tax loolu boo ko defee mu nangu, parce que boo ko defee te amoo xam-xam, perte. Kon ñi nga xam ne ñoo ngi jihaad tey te teguñu ko ci xam-xam, dañuy xaru di rey ay bakkan rek, waaye jihaatuñ, jihaatuñ de. Da ngay am xam-xam ba pare door a mën a jihaad. Te jihaad boobu du jihaad ak rey nit. Gis nga, jihaad ak reyante passé nañ ko, jihaadu nafsi lañ toll. Sëriñ Tuubaa lan la wax? Jihaadu maadiya yafooxu kulla ma madda minal jihaadi rabbi alima. Jihaad jii ma jihaad tem weesu foo xam ne jihaad ju nit masa jihaad, te wax jii ma wax sama borom xam na ko, rabbi alima. Dafa rey kenn wala kenn da ko reyal? Moo tax Seex Musaa rek a dégg bañ ko andilee ay nit naa kii jihaad, dana jihaatu da doon fayu. Andil ko ñu jihaad, te ñooñu ay wàllu yu leen yoo xam ne ñoom ñoo fen tarixa yi. Mu ne ko dégg nga Sëñ Tuubaa? Mu ne ko waaw. Mu ne dégg nga ngërëmam? Mu ne ko waaw. Mu ne reyut kenn, kenn reyalu ko kenn, te la mu bëgg am na. Kooku moo jihaad. Waaye ñëw di rey nit ñi, di reyante, di reyante, ñu lay reyal, loolu du jihaad. Kon jihaadu nafsi noonu la Sëriñ Tuubaa wa sukkur fii xidaa iridan tarku tifaati ila haali bariyaat. Xeex ak sa bakkan ak sant Yàlla ak nangu dogalam. Tarku tifaati nag, bàyyi geesu mbindeef yi. Tarku tifaati ila haali bariyaat, noonu la ko waxee ci xuqal bu kaaw. Defe naa ne kon nit dafa war a xeex ak bakkanam, xeex ak àdduna, xeex ak saytaane, xeex ak bànneexam ak saa ba xuloog ñoom ba noot leen, door a mën a jublu nag pour wut Yàlla. Waaye nit ñi tey, saytaane sax ak saa amut ak ñoom problème, seen bakkan rek leen Yàlla bàyyil. Bu àdduna wooteeg bakkan, jullit yeeg yéefar yeeg xaadir yeeg murit yeeg Tiijaan yi, kenn du ci xàmmee kenn. Dañ fay jaxasoo di fecce kaw wa ngeen toog ko tëggi pot di daayira ba nga jóge, jàkka ja nga jóge, yaay feesal dancing ba, yaay feesal làmb ja, yaay feesal nangam. Buñ fa demee di jaxasoo di mooy Yàlla ba jant bi so, ñu ñibbi siwaat nekkaat ba nga nekk lañ nekkoon. Kon loolu pertement ñëw na, te loolu moo muur jamono tey ba boo nekkee complexe wala ngay xale te amoo xam-xam sax, ñu muuraale ci loolu, nga defe ne loolu la te du loolu. Te sëriñ sopp daganal yi, loolu la ñuy bëgg a sopp ci seen xol ngir bëgg a jariñoo nit ñi ba daganal ak loolu bëgg ko layal, te du dëgg de. Yow mi nga xam ne nag dangaa yor Yàlla di ko jaay, di ko niital ci mbirum Sëñ Tuubaa, di ko niital ci mbirum yonent bi, ñu ne da ngay làqtoo sëriñ bi pour propagande nit ñi. Njagam kii làmb wala muy football wala muy toxo si ngalam, mu ngi làqatu foofu pour jaay bagaasam, te ñi fi nekkal kilifa googu ñu ngi ànd ak moom muy jaay bagaasam. Yow mi nga xam ne yaa yor Yàlla war koo joxe, te ñooñu nekk sa ay royuwaay di say càll la ba ci yonent bi, amoo droit waxtaan jël ci référence.
Lii moo ñu booleeg ñoom, ñuy jël ci ñoom parce que góor jàpp ci góor, góor jàpp ci góor, ba góor jàpp ci Yàlla. Waaye ku nekk xam na ne jamono ji tey lëndëm na, po mi bari na, woote fi Yàlla jafe na, ndax gàllankoor yi bëri na. Te nit ñi soxlaatuñu Yàlla, dañuy dem ci seen moroom ni ñoom di jaam, ñu bëgg a wékk lépp ci moom, te kooku amul pay, Yàlla am pay. Bu leen yóbboo ci Yàlla nag ak saa yóbbu na leen ci kii àttan ñëpp. Kon nag wax dëgg Yàlla ak saa yéene ji ëpp na lii. Amaana suñu borom mooy dogal lu ko neex ci kattanam ak sañ-sañam ak coobareem. Kon ñu nangoo ko noonu te xam ne ak saa liñ fi wax mu néew ak mu bëri, li ñu bëgg a feeñal mooy Yàlla mi nga xam ne moom la ñu umpale te war koo xam. Te mu ne du mbugal ñi xamul lu dul ñi xamoon dañoo xamle, woote xamle. Moo tax tànt yi bëri, waxtaan yi bëri, lépp bëri. Kon nag ñoo ngi ñaan suñu borom mu fekk la ñu ko nëgëri diwén ak wàllaam. Ah, ki woote jotaay bi itam lépp loo xam ne nii mébét na ko ci, namm ko ci ngir jaam ñi xam Yàlla, Yàlla defal ko lu fawxa njortam. Mu déggloo jaami Yàlla yi ba ñu mën a dégg li muy wax te nangu ko te mën a jëflanteeg moom ba jot ci li muy oote, muy laa ilaha illa ak secret ba, ndax mooy njub fii, mooy njub ëllëg, moom laa ilaha illallah. Kon nag ñoo ngi gàttal fii kàddu yi di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.